Li indi suñu jafe-jafe yi tey moo ji suñu daanaka juróom-benneel taxawaay ñuy jàkkaarloo ak presse bi di jooytu jafe-jafe yi ñuy dund ci biir ISRA. Bi mujj ci jafe-jafe yi moom mooy di que président Macky Sall dafa joxe ci conseil ministre bu 30 mars, joxe ay ndigal ne këyit yi tënk ISRA nañ ko xoolaat. Chercheur, gëstukat yi nga xam ne ko ñooy doxal ISRA, nañu leen jox seen këyit, jox leen seen cër. Ñu wax loolu ba ñëpp a daje atelier ministère, professeur Moussa Baldé wax suñu DG ñu organiser atelier, parce que jàppani ne que ISRA dafa am na doole boobu pour mën a jiite atelier boobu. Directeur généraux yu bëri ndaje fa, ñu toog waxtaan, mu am ñaari mbir yu ci génn. Benn bi moom mooy këyit bi tënk wàllum recherche agricole, gëstu ci mbay beek lépp lu ko nuróol ci Sénégal wërngal képp. Document boobu mujjul fenn, ndaxte ñoom bañ ko defee la leen digal yi leen ministre waxoon ak président Macky Sall jëfewuñ ko, ba tax na document boobu ba sànq ba tey mujjul fenn. Ba ca topp mooy liy tënk ñun ISRA naka la ñuy liggéeyee, ñun chercheurs yi lan mooy suñu gëdd. Ñoom ñu ne ñun chercheur lan mooy suñu gëdd, te président Macky Sall ne bëgg ñu ko jox, ñu ne ñoom duñ ko def. Loolu mooy wax ji. Ñu ne ñoom duñ ko def, ñoom daal dinañ xool ISRA nu muy liggéeyee, dëkk li leen këyit bi ko tënk, mais ñun chercheur duñ ko def. Dañoo mujj dem ba ci conseil d'administration, ñooñu mujjee àtte, ñoom ñoo ne leen lii président Macky Sall wax da ngeen koy def wala duñu xool këyit. Donc foofu lañ ci toll. Loolu 30 mars la woon ba léegi, ba tey la ñaata? 12 août. Te document yooyu waroon nañ ci pare depuis le 30 avril. Ba sànq ba tey ci lañ nekk di yéeg ak wàcc. Loolu nag moom mooy li mujjee xew, parce que li jiitu tey ji suñu taxawaay daan génnoon nañu pour wax jafe-jafe yi ñuy dund, ba nga xam ne que tey ji nii chercheur yaa ngi dem. Diggante janvier ak weer bi, lu ci toll ni juróomi chercheur génn nañ ISRA, chercheur yoo xam ne am nañ 10 at ci ISRA ak lu ko ëpp expérience. Boobu du yomb, du doon lu yomb dindi. Jafe-jafe yooyu ñuy dund ci yenn centre yi, lu ci mel ni connexion, nga nekk en 2022 di am problème connexion. Jafe-jafe yooyu ñu dund, yow tey nga bëgg faju, mënoo faju te nga am nga IPM ak yeneen ak yeneen. Suñ ko naree lim duñ fi jógee. Daanaan ka daal ñii fi toog tey, nguur gi fi toog tey, ñoom seen bopp dañu ñëw indi commencé am njëlbeen boo xam ne que ñëpp dañ ne ah, ñii de macha Allah, tey moom am nañ njiit ñoo xam ne que dinañ ñu déglu, dinañ ànd liggéey, dinañ indi cawarte ci biir institution bi. Ñu seetaanee suñu institution bi dina naax saay. Li ma ko doon waxee woon, ñun chercheurs yi mën nañu xëy tey uti liggéey feneen, yomb nañu trop, ku ñu remplacer du yomb. Donc ñun suñu avenir ñun nekkul trop en jeu. Li gën a nekk en jeu moom mooy avenir institution bi, parce que bu ñu fi jógee ñun li ñu remplacer du doon lu yomb. Kenn faale wuñu. Ministre bind nañ ko ñaari yoon, faale wuñu. Waaw, léegi nag ñu taxawaat fii di wax. Ministre de l'agriculture bind nañ ko ñaari yoon, faale wuñu. Ñu nag ñu nekk di waxaat mu ñëw gestuñu balaa mu béy di woy mbuus. Est-ce que état moo ñu formé? Benn yow ñi nga gis fi ñëpp, am na ñoo xam ne Canada lañ jóge, am na ñoo xam ne France lañ jóge, am na ñoo xam ne fu nekk la, te dañoo bàyyi seen dëkk yooyu, mënoon nañ fa toog, ñibbi si ñëw fii Sénégal di liggéey. Benn ñaar, ku fi jóge tamit, kan moo la wax ni que dañoo jóge ISRA dem bitim réew? Déedéet, daa am yenn institution yu nekk Sénégal yu taxaw di liggéeyee Sénégal. Loolu mooy wax ci. Yokkute yu ñu bëgg, bi ci njëkk moom mooy ñun chercheur jox ñu suñu gëdd. Institution recherche agricole la ñu nekk, nekk ñu institution administration. Munoo toog ne yow da ngay war a def essai ak producteur, waaye war a bay ak ñoom, nga ni da ngay commander sa semence, balaa nga ciy jot déwén. Munoo toog nga ni da ngay jël étudiant, parce que ñun nekk ñu di liggéey ak producteur kese, dañuy former tamit étudiants yi am seen thèse ak seen master yu bëri ci ñun la ñuy jaar, ñoo leen di former, ñooy nekk ci suuf si ak ñoom, di yéeg ak wàcc ak ñoom. Nga ni tey da ngay dugal sa dossier pour mu am convention de stage, balaa nga ciy jot 2 weer, 3 weer ak yeneen ak yeneen. Dañoo bëgg ñoo kër gi ñoo ko bokk, ñoom ñu comprendre, xam ne que liggéey bii bu sottee ñëpp ciy ndamu, à commencer par le directeur général. Moom moo naka dem taxaw ci kanamu ministre, président Macky Sall, di wax naan ISRA def na léegi. Li ñu bëgg mooy ku ñu jàppandi jàpp yomb, jàppandi liggéey bi, yombalal ñu liggéey bi. Loolu dong la ñu bëgg. Ma li recherche agricole alimentaire, ñun ISRA ñi ngi fépp, ñi ngi ci mbay bi, ñi ngi ci càmm gi, ñi ngi ci jaww ji daal la ñu nekkul. Mais lépp loo xam ne boo ko tegee sa bool, ah, buy bi ñuy def joxe pause café bi, ñi ngi ci biir. Am nañ benn centre bu mag bu ciy liggéey jën yi ak naka la ñuy mënee def ba jën yi mën leen protéger, espèces yi mën a gën a produire ak yeneen ak yeneen, ñi ngi ci biir. Mbay mi, dugub bi, blé bi, Ñi ngi ci biir semence yi, ñi ngi ci biir gerte bi. Donc ñun ñëpp tey boo tegee sa boolu ceebu jën, li ko dalee légume bi ba ci ceeb bi ngay lekk, ah, bëri na. Xëy na bu njëkkul, mais effort yi ñuy def, parce que ñi ngi fàttali ko jamonoy xale ñuy am 10 at, daa suñu yaay daanuñu woon jënd ceeb ndax dafa doon bëri xeer. Mais léegi recherche bi ISRA def moom moo tax ba tey jii nii ñeme nañu jënd ceebu mbay bi. Dëgg indi nañ ay variétés yu bees, bay nañ ko, accompagner nañu transformateurs yi pour ba ñu xam naka la ñuy transformer ceeb bi, mën ko trier, mën ko épurer ba nga xam ne que du bëri ay xeer ak yeneen ak yeneen. Donc loolu su ma ko naree wax daal tey, conférence lay nekk carrément.